Kontaan nañu, jërëjëf. Voilà, gaa ñaa ngi noonu ba léegi, ñoo ngi taxaw ci buntu bi ngir xaarandi le commandant, juste pour mu jox ñu li nga xam ne moom mooy le bilan provisoire ci li nga xam ne moom moo jot a yàqu fii nga xam ne moom moo ci Walfadjri. Mbokk yi nga xam ne yéen ñuy door a dab li nga xam ne moom mooy live bi, ñu ngi fii nga xam ne moom moo ci buntu Walfadjri, li nga xam ne nag moom mooy studio bu bees bu ñu doon aménagé yàggul benn yoon, ñu def ci na xaalis bu bari, moo daal di lakk ba jeex tàkk. Gis nga sapeur boobaak léegi ñu ngi fii nga xam ne moom mooy ci buntu Walfadjri ngir rek fay. Gis nga ndox mi ba léegi mi ngi fi, déplacé guñu ba léegi, ñu ngi xaarandi. Gis nga nit ñaa ngi taxaw fi nga xam ne moom mooy ci buntu bi. Alors ñi ngi nuyu itam bu baax ñi nga xam ne depuis ñu tàmbaleeg léegi ñi ngi fi ak ñun. Babacar. Voilà, gaa ñaa ngi noonu. Gis nga, ils ont tous là pour accompagner ñu ci li nga xam ne moom mooy li am fii ci Walfadjri. Alors ñi ngi massaw itam ñi nga xam ne ba ñu tàmbaleeg léegi ñu ngi ànd ak ñun. Jaabira Jaabira, jërëjëf. Moustapha Bey, DFT TV, jërëjëf. Yu itam Mami Koli, Ndey Diop depuis Algérie, Guèye Dani, Mami Koli si Mamor, ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ànd bi depuis ñu tàmbali ak ñoom, depuis ñu tàmbali sax live bi fii nga xam ne moom moo ci Walfadjri, ngir dikk ak yéen ci li nga xam ne moom moo fi xew. Wakanda Galsen, jërëjëf, nee na Walfo c'est notre patrimoine national. Ndeye Diop, Mariama Ndiaye, ñoom ñëpp itam ñu ngi ànd ak ñun fii nga xam ne moom moo ci Walfadjri ngir rek itam mën a xool li nga xam ne moom moo fi xew. De toutes les façons ñu ngi fi ak yéen. Maa ngi koy wax sànq, présence su ñenn ci ay leader wala sax patron de presse. Gis nga Samba Biagui wax na ko, dafa tëddoon, waaye ba mu yëgee li ni mel la bàyyi lépp, moom itam ñëw fi nga xam ne moom moo ci Walfadjri ngir massawu leen ci li nga xam ne moom moo leen dal. Suñu papa itam Ahmed Khalifa, depuis mbir mi am boobaak léegi mi ngi ci kaw naam, conditions yi taxu ko demee noonu, wér gi yaram gi taxu ko demee noonu, waaye terewul mi ngi ànd ak la famille di Walfadjri, massawu leen ci li nga xam ne moom moo xew. Ñu ngi xaarandi nag le commandant, bu ko defee ñu daal di koy jël. Kilifa gi.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm? Ñu ngi sant bu baax. Yaa ngi ñëw wala?
Waaw, maa ngi ñëw.
D'accord, ñu ngi lay xaar kon. Kon baax na.
Kay kay kay, sànni ñu ñaari kaddu rek. Sa kaddu dafay am solo. Kaddu dafay am solo. Ñaari kay may ñu ñaari kaddu.
Deux mots rek nga ñu may, deux mots.
Attention, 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 attention. Comment boobu? Fallou, Fallou moo ko moom de. Bagage Fallou la, Fallou jàllale. Waaw, moom kenn du ko bàyyi noonu.
Waaw.
Kenn du ko bàyyi noonu.
Mënoon ngeen maa bàyyi rek ma daw.
C'est bon gars yi.
Waaw, c'est bon, c'est bon.
Alors kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la masawu ci li nga xam ne moom moo xew ci ñun, dal ci ñun di Walfadjri. Lakk bi ba muy am, fan la la fekk ak itam ban réaction nga njëkk am?
Waaw, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu aussi, ndax lii bu dalee sunu kaw, yéen ñëpp ngeen jug ñëw, cela veut dire que yëf yi ñun ñoo ko bokk. Man comme damay fajaru, donc ay 17 heures laa fi jógee, 5 heures du matin laay xëy, donc 17 heures laa fi jógee ñibbi. Bi ma yeggee dama tëdd di nelaw. Déjà man ci tiit laa jógee, ne damay nelaw ba mu yàgg, Oustaz Assane moo ma njëkk a oo, di ma wax waxu programme bi, wax ma yi war a am. Ma ne ko ok, kon c'est bon, parce que liñ programme loolu mun na nekk. Ma tegaat téléphone bi, tëddaat. Sama benn collègue bu nekk 7TV moo ma woo, ma jël, mu ne ma Walfadjri day tàkk. Dama tiit ba toog ci lal bi. Fi mu ne nii sama ndigg li dafay métti, parce que su ma tiitee noonu la may def. Alors donc bi mu waxee loolu ma tiit, ma ne ko xaaral ma woote ñu wax ma ko. Noonu laa déparé, donc loolu laa ci am man. Noonu laa déparé ñëw fekk situation bi, bon, mu nekk lu métti. Waaw, lu métti la, parce que boo xaymaa li nga xam ne moom moo fi yàqu, nga xam ne lii lu métti la. Nit ñi mënaguñ koo xam, mais après la ñuy comprendre li ñu yàqule lan la. Donc da ngay gis ne tey jii même man tey 5 heures du matin ma waroon ñëw liggéey si, mënatuma ko def, parce que fii kenn amul xalaatul envoyé courant mu ñëwaat.
Tant que toogoo ba ay suba ci ngoon, peut-être xëy na ba affaire yi xaw a dal. Donc mu nekk loo xam ne lu doy waar la. Te studio bi lakk, loolu mooy ndeyu Walfadjri, mooy ndeyu Walf TV, mooy plateau bi lakk. Loolu mooy ndeyu Walf TV, parce que bi ñuy jógee ci rajo bi di ñëw fii, boobu moo fi nekkoon. Clé à main la ñu ko joxee, mooy studio bu mag bi, mooy studio numéro 1 bi nga xamante ni moo yor lépp. Daanaka émission yu bari ci kër gi fa lañ koy defee. Ah, lu ci mel ni bu ñu amee plateau spécial yi fa la nekk. Gis ngeen plateau yi ñu def ci élection yëpp foofu la, Diine ak Jamono foofu la, Li ci dëkk bi foofu la, Petit Déj foofu la, nuñ ko waxee, émission matinale bi, Le Réveil foofu la. Donc daanaka lu ëpp ci programme bi foofu lañ koy defee. Alors foofu moom c'est vraiment mort.
Émission vendredi bi foofu lañ koy defee?
Non, émission vendredi Penco foofu lañ ko doon defee, parce que biñ paree ci koor gi, le temps que ñuy aménagé waat ci suuf fii pour delloosiwaat ko, foofu lañ ko doon defee. Alors li gën a grave mooy plateau bi sax lakk na, plateau Penco bi yëpp dafa lakk. Donc cela veut dire que ne doon na loo xam ne lu métti la quoi, vraiment lu métti la, ndax alal la, métti na ci ki nga xam ne moom moo jiite Walfadjri, parce que alal bu yàqu la. C'est vrai que nag amul benn nit bu ci loru wala bu ci am dara, mais dafa métti parce que boo xoolee affaire bi xayma ko rek da ngay xam. Yàggul dara, parce que biñ jógee ci koor gi, bi ñuy jub élection lañ aménagé waat plateau boobu, parce que dañ doon waajal élection yi, parce que lañ ko doon defee. Donc kon yàggul. Donc lu bees la la ñu aménagé bu lu bees la. Donc mais xëy na ndogal la, Yàlla moom lu mu dogal kenn mënu ci dara. Xëy na dafa gën ci ñun, parce que mënoon na demee neneen, ndax mënoon tàkk-tàkk, mënoon na ëpp doole, mënoon na laal bureau yi, laal fépp. Mais heureusement benn partie boobu rek la laal. Fi mu toll nii nag, li ñuy ñaan Yàlla mooy suñu salle serveur bi ak régie bi nga xam ne mooy régie technique mu bañ a àgg ci tàkk-tàkk, parce que actuellement sapeur yi ci lañ nekk di xool. Loolu daal la ñuy ñaan, parce que mais plateau bi moom, matériel yi, caméra robe yi, yooyu yëpp, c'est vraiment doy na waar daal. Waaw, doy na waar, doy na waar.
Yow mi fa yàgg animé émission ci plateau boobu, est-ce que am nga idée li fa yàqu ci matériel?
Mais bien sûr, parce que déggoo ma ne la plateau bi li ma la limal ci ay émission yëpp moom moo koy def. Donc comme ci programme laa nekk, ñooy programme bi, damay xam li fa nekk lan la, damay xam liñ ca dugal ci alal bëri na. Sànq bi sama PDG di wax naan ay dizaine de millions, dama ko reetaat. Dañoo pare, ma ne ko: Yow dizaine de millions nga wax?" Ma ne ko lii moom mooy ndeyu Walfadjri. Plateau bi clé à main la, c'est de l'argent, loolu lañ ci dugal. Ma ne ko lii kon bu tàkkee, jàpp ne li tàkk bëri na, parce que plateau la nit ñi gis, mais du plateau lii. Pour nga defaraat ko, il te faut un mois au moins pour nga defaraat foofu noonu ba mu baax, ñu câblé waat ko, tegaat yëpp. Il te faut un mois, ñu jël suñu temps defaraat ko. Donc c'est de l'argent bu fi yàqu, xaalis la de, xaalis bu weex tàll moo yàqu fii ci ka, xaalis bu weex tàll la. D'accord, merci beaucoup, merci, merci beaucoup, merci.
Merci, jërëjëf. Bi tey moom nag moo doon yëkkati ay kàddu jëmale ci li nga xam ne moom mooy mbir mi la fa joto yàqu, mu nekk nag mbir mu doy waar. Mbokk yi, ñu ngi xaarandi ba léegi ki nga xam ne moom mooy le commandant, bu ko defee itam mu daal di dikk ci li nga xam ne moom mooy le bilan provisoire. Naam, dégg nañu ki nga xam ne Papa kaay nii. Waaw, kilifa gi.
Nakay tey?
Ñu ngi lay nuyu bu baax. Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Nakay tey? Alhamdulilah. Nakay tey waa Thiaba Sadaga, nañ def ba lépp jàmm baax a baax.